Salaamaaleykum kilifa gi, ñu ngi lay siyaare. Ñu ngi lay siyaar bu wér.
Waaw, na ngi lay delloo siyaar bi.
Moo waral teewaay bi fii nii?
Waaw, am mbégte rek wuy si woote bi nga xam ne maam Limaamu woote na ko. At yu bari, téeméeri at yu topp. Waxoon ne ajibu daa'iyallah, ñëw leen wuy si woote bi Yàlla. Mu am nag sunu xarit, sunu soppe, muy Serigne Ibou Seyni Laye. Nga xam ne taxawaayam mooy taxaw waaye ba way juróom ba taxawoon, mu Sëñ Abdoulaye Thiaw Laye. Nga xam ne ëtt bu ne ci ëttub diine ëttama moom ma sharia la du ma tarixa. Ak bëgg gum bëgg Serigne Touba tamit dëgg ci moom, ku bëggam ci Cheikh Ibrahima Fall ak sunu kóllëre moo waral suñu jotaayu tey.
Moo waral teewaay bi ci mu fii nii pour dox si mbokku tànk.
Waaw, ñu ñëw dox si lu bari, dox si mbokk diine, dox si tànki xarit, dox si tànk soppe, dox si tànk kóllëre. Ndax sëñ Ibou Seyni day kenn ci ñun. Nga xam ne fépp fu nu mas a nekk ci àddina rek, ñëw na fekk si ne ko, wan ñu yitteem ak yëgam ak cofeelam ci
Mu mel ne bëggam ci sëriñ bi moo waral yow it nga ñëw feddali sa kóllëre ci moom.
Bëggam ci sëriñ bi, ñi door a juddu sax xam nañ, ndax bëggam Sëriñ Touba, bëggam Cheikh Ibra te muy dëgg ci moom, nga xam ne dañu fésal na ko ci réew mi, fésal na ko ci bitim réew, fésal na ko ci yoonu murit, fésal na ko itam ci bépp tariixa boo xam ne mas na faa teew. Kon lii yilla ji tey farata ci nun mooy bu wootee ñu wuy si. Di sant, di ñaan teewe ko ay at yu bari ak mboolem yéen ñi nga xam ne yëpp média bi ko couvrir, ak mboolem sécurité yi ñu fi fekk, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom liggéey bi ngir mu mën koo am ni mu ko bëgg.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum.
Non, yow la wax, nee na day wut loo lekk en attendant.